Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Mu ngi noonu, dugg si na. Nee naa la këla mu lee maasa ngi noonu. Bi mooy Sa Thiès bu ndaw, mooy bëre grand combat bi. Ndeysaan, Alpha Këla mu ngi noonu, waaye Papa Jaba ngi noonu tamit, borom Caaroy la. Nee naa la waa Caaroy la ak waa Grand Dakar. Combat spécial ba nekk noonu ngay gis. Lamb yi day teel a jeex temps yi. Nee naa la ñaari combat dong moo ci xaw a diire dem ci deuxième mi-temps. Waaw, mi ngi noonu, Alpha Këla mu ngi noonu di wër géew bi, yor benn morsom bu mu yor di ko wëralee géew bi. Nee naa la Këlëm bu fi jógee ci sunu Milano la mujjee bëre, dafa ñàkkoon diggante ak mooy ki nga xam ne moom mooy Boy Faye. Tey mu ñëwaat nekk deuxième combat am, waaye ki nga xam ne mooy Milano jox ko combat spécial bi. Nes 2, 5 combat, 5 victoire. Amadou Thiam maa lay bëggee.
Maam booy, maa ngi lay ziyaare, sama maam ji. Com kenn du yow.
Maa ngi lay fay.
Maam booy, kenn du yow.
Waa sama 5000 francs yi ma la envoyé woon, doo ma ko delloo. Fi laa dugg sa laay.
Fukki dërëm, fukki dërëm nga ma envoyé.
Waa léegi li ma la joxoon, delloo ma ko.
Dinaa la ko envoyé bis bu ma toogee sama kër. Liggéeyu ma nga liggéey.
Sénégal sa kanam, maa lay bégee.
Boole la ak Omzo. Omzo.
Kooku moom sama waay la.
Fukki dërëm.
Kooku sama waay la. Sénégal sa kanam, maa lay bégee. Nee na Bébé Talla kese. Waaw, Bébé Talla borom le 23 novembre la. Moom diggante ki nga xam ne moom mooy, waaw, may journée kalaaf bi la war a bëre diggante ak moo ki nga xam ne moom mooy borom Pikine, Eumeu Senior, ñoo war a laale. Waaw, combat spécial bi ba léegi, ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi noonu ci biir géew bi. Ki nga xam ne moom mooy Alpha Këlam mu ngi noonu sëpp benn bëtu oomam di takk gàllaa jëm bi. Tey Feuz tey ñëwul. Non, tey Feuz ñëwul. Xale bu réew bi de moo fi nekk di ma ruube. Diop Fall borom ca Nder moo may ruube fii. Ah, moom laa réew ba dof, ndeysaan, joxul ay magam cër. Te man grand frère am laa, waaye joxuma cër. Waaw, mi ngi noonu, ñaari xale yaa ngi noonu. Kële mu lay maasa ngi noonu. Waaw, Ama Junior la am moom Bébé Talla. Ama Junior la am. Loolu kalaaf bi la war a nekk le 23 novembre, ndeysaan, nekk journée Gaston Production. Waaye kële mu lay maasa ngi noonu di takki gàllaaje, waaye Papa Jaba ngi noonu ngay gis moom tamit, ndeysaan, taxaw ci présentation ba. Tey de sama jigéen bi, tey de sama jigéen maa ngi na ma fës, maa ngi na ma tey ci wet bi. Maa ngi koy nuyu di ko ziar, maa ngi koy bëggee, borom benn baraak, borom yëmbal. Nee naa la kooku sama jigéen la, ndeysaan.
Gis nañ ko bu baax a baax taxawaay bi. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Moom Feuz. Borom yëmba yaatu. Papa Boy Djiné Alliance Baldé combat la. Alors le combat la, combat kii la, combat yërmande la ah. Waaw, Alpha Kala mu ngi noonu. Papa Diaba mi tamit mi ngi noonu, yëkkati nañ loxo ñoom ñaar ñëpp. Présenté nañ leen. Bàyyi ko foofu, dama war a jox cër xale bi dafa réew. Te xamul ne gars yi mën na la ñuy topp. Xam nga moom kenn topp ko moo tax. Jëndër kenn topp ko. Waaye saa ngi noonu du suuru. Mi ngi noonu combat spécial bi ba léegi. Su koy waajal sifflé. Fiso Noiro seul Milano na avance bi ñëw. Maa la ko wax. Combat yërmande la. Saa ajoor. Loolu kay combat yërmande la, ñaari combat boobu. Ki nga xam ne moom mooy Alliance Baldé ak Papa Boy Djiné. Waaye combat spécial baa ngi noonu. Ndeysaan. Mi ngi noonu combat spécial bi. Alpha Kala mi ngi noonu, ñuy xool ba xam ni nang ni nut. Borom Grand Dakar mi ngi noonu. Waaye li dende ki nga xam ne mooy Papa Diaba borom caare yi. Nee naa la ñaari xale yaa ngi noonu. Boobee combat Talfa moo daan Thierno Ñing. Waaw, arbitre baa ngi leen wax règlement yi lim nangu ak lim bañ. Di leen wax règlement yi lim nangu lim bañ ndeysaan. Mamadou Yaya Ba maa lay bége. Alpha Këlam daa toj nen bi. Nen bi tojut. Papa Diaba foraat nen bi sànni ko. Sànni ko ci kaw ko suba. Waaye xoolal ma ko suba. Te waaye mi ngi noonu. Arbitre baa ngi waaj a sifflé. Arbitre baa ngi waaj a sifflé. Arbitre baa ngi waaj a sifflé, sifflé na génn seen diggante. Papa Diaba moom ngeen jàkkaarlool. Alpha Këlam moo leen wan ginnaaw. Attention, Alpha Këlam cokkaasa. Papa Diaba, Alpha Këlam ñoom ñaar combat spécial bi. Tey nekk mercredi 29 janvier 2024. Waaw, Cheikh Bass Kara maa ngi lay ziar. Cheikh Bass borom Kër Massar. Maa ngi lay ziar di la bëggee Cheikh Bass. Sama waa ji maa ngi lay bëggee bu baax. Waaw, na gaay jël njaxas gi. Dafa war a bërewaat. Attention, jàppante nañu ñaari xale ya. Jàppante nañu ay baaraam. Papa Diaba, Alpha Këlam. Alpha Këlam dox na ci kawam, lan la bëgg a def? Combat bi daa mel ni dafa nar a gaaw. Not la yàgg. Ñoom ñaar jàppante nañu ay baaraam. Alpha Këlam jël na ko, jël na ko tànk ndeysaan. Attention, Papa Diaba ak Alpha Këlam jàppante nañu ñoom ñaar. Jàppante nañu ñoom ñaar. Ku nekk am nga ngemb. Attention, Papa Diaba jongal na, jëm na jongale. Jëm na jongale waaye jongale bi baaxul.
Jàppale ma ci.
Alpha Këlam moo ñu woon ginnaaw.
Alpha Këlam ak Alpha Diaba, Alpha Këlam ak Papa.
Papa Diaba. Daan na ko, la ilaha illallah.
Papa daan na Alpha.
Eh, Papa Diaba daan na ko. La ilaha illallah, jël ba rëy na. Alpha Këlam jàpp na bopp ba. Eh waaye Alpha Këlam nee na lu may daan. Alpha Këlam nee na lu may daan. Ndeysaan, deux sorties la def. Deux défaites ndeysaan. Eh, Alpha Këlam mi ngi noonu. Bëre na ndeysaan. Waaye démérité woo. Eh, Papa Diaba ngi noonu.